Rawatina nag barke bi nga xamante ne nii tubaarkàlla ci bàyyi lañ koy jëlee. Di kontaan bu baax a baax a baax ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy feggool ci rajo bu mag bi, muy nag sunu tonton Pape Mayacine Mbaye, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, waaye di ziar bu baax a baax sunu ustaas bu mag bi nga xamante ne ni mooy Cissé Alxuraan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom tamit nag dañuy taxaw si moom, ndax tubaarkàlla dafay liggéeyal askan wi, waaye di liggéeyal Yàlla suñu borom. Ndax barki démb ku ne xam na ne ñaanal leen xaleem yooyu nga xamante ne nii lan la leen dugal, plus de cinquantaine de xale, tubaarkàlla mu dugal leen néegu góor ak liggéey bu rafet boobu nga mu ci def. Dinañ ci ñëw ci yeneen i émission. Di ziar sunu frère Papa Diop, waaye di ziar sunu frère Dame Diaw, di ziar bu baax a baax a baax tubaarkàlla sunu sœur boobu di soxna Ndeye Gueye, waaye di ziar caatu MD rajo muy soxna Pendista tubaarkàlla mi nga xamante ne dafa indi innovation, ne nan leen innové waat, taxawe beneen taxaw, te loolu yéen a koy découvriral seen bopp. Tubaarkàlla di ziar baax soxna Maan, waaye di ziar soxna Kolle moom sëñ Fallou, di ziar soxna Jooma Seen élément Cheikh Béthio bi, tubaarkàlla macha allah. Ana sunu frère nag tubaarkàlla, sëriñ sunu artiste bu mag boobu nga xamante ne mooy sëriñ Modou Seck, tubaarkàlla macha allah. Di ziar bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ci ëtt bi rek, nuyu nan la, ziar nan la. Sunu animateur bu mag bi tamit ñu ngi koy ziar tubaarkàlla. Si kanam dinañ ñëw bu baax a baax a baax présenté leen ñi nga xamante ne ñoo dugg si bees ci biir liggéey bi. Jeeg ci biir këram nag ñëwaat ca maninam bi nga xamante ne moom la daan taxawee, ku koy taxawal soxna Aïda Mbaye Serigne Saliou, waaye ci fan la koy jaarale? Ci rajo bu mag bi di MD rajo. Macha allah macha allah, thème bi tey lan la? Waaye nag damay nuyu ñu am importance ci rajo bi, muy auditeur auditrice yi nga xamante ne nii dara ñoru leen rujul rajo bi. Fan yi nga xamante ne nii ñu ngi ci liggéeyaat gën a taxawal rajo bi, ñu ngi ne tekk rek, joxuñu fenn not fu dul xaar rajo bi ba mu pare ak i innovation ñu daal di duggaat àndandoo nag di ko waxtaane. Jeeg ci biir këram da leen indil thème, tegal leen ko ci ëtt bi. Du thème boo xamante ne nii ne dama naan man rek maa koy tojate, maa koy waxtaane, baat ak tontu lay doon. Soxna Aïda Mbaye da leen di tegal thème bi, ñu àndandoo waxtaane ko. Thème bi lu mu doon? Jeeg ci biir këram. Defe naa ne bu ne jeeg ci biir këram, góor ci la bokk de, waaye jigéen ay fondement bi. Te lu fi dox ba ñu di ko wax mu ne ca kaw, jigéen a ngi ci biir, loxoom a ngi ci biir. Lu baax lu ne jigéen a ko taxawal, tubaarkàlla macha allah. Gannaaw buñ ci àndee nag sunu papa yi, sunu càmmeñ yi, sunu borom kër yi, sunu frère yi, sunu doom yi, tubaarkàlla. Kon dama ne dara mënta taxaw te loxob jigéen nekkul ci biir. Waaye it léeg-léeg yàqu-yàqu am, ñu ne kan la, ñu ne loxob jigéen a nga ca biir. Kon nan leen mooy tonduku lu ni mel, ndax man dey soxna laa, su ma sañoon lépp luy baax dañu naan jigéen a ko, jigéen loxo jigéen a nga ca biir, waaye lépp lu yàqu loxo jigéen nekku ca. Bu ma sañoon loolu day am. Waaye nag comme ñun nul n'est parfait, mënunoo mbindum suñu borom mi wow na, kon dañuy jéem a góorgóorlu rek ngir defaraat toogaay yi. Kenn ku ci nekk nag ñuy wax ne lépp looy def jàkkaar lool ak seetu, natt sa bopp ci biir seetu bi. Loo yéenewul ki nga xam ne yaa ngi koy jàkkaarloo ci seetu bi, bu ko yéene doomu aadama. Tibb bu tàng bi nga xamante ne néegoo koo jël, bu ko teg ci loxob doomu aadama. Fi nga xamante ne nii boo fa toogee ndëgg sërëx la, te doo fa toog, bu fa yéene doomu aadama bu fa toog. Mbubu mi nga xam ne doo ko sol, bu ko solal sab nawle. Dàll bi nga xam ne xool nga ne boo ko solee tubaarkàlla macha allah pont jam la ca, yéene woo ko sa bopp, bu ko yéene doomu aadama bi. Kon looloo waral nag ñuy waxtaanaat ne nan defaraat toogaay yi, ndax ki nga xamante ne nii dafay dund Europe, moom laa indi tey thème boobu di ko waxtaane. Ndax kii di góor jóge ko cim réewam, Muy réewum Sénégal, ñëw daan si doole bitim réew. Kon waa diaspora bi, bu fekkee yéen a ngi teewlu rajo bi nga xamante ne mooy rajo MD rajo, di rajo diaspora bi, suñu indee thème boo xamante ne ci diaspora bi la jógee, war nañ koo mën a waxtaane. Waaye it ñu ngi ciy xaar waa Sénégal, tubaarkàlla, ñu may nu ci appui, waaye ñu utal nu ci ay solution, tubaarkàlla, macha Allah, ñu àndandoo waxtaane ko. Kii nga xamante ne dafay dund biir diaspora bi, jóge ko ba Sénégal. Bi mu laataa jóge Sénégal, bàyyi na fa njaboot, bàyyi na fa soxna, ñëw si diaspora bi ut si lu mu am, daan si dooleem. Laataa muy ñëwit, doon na daan dooleem ca Sénégal, mu mitti woon lool ci moom, muy jóg di daanu. Waaye naka noonu mu ngi ànd ak jeegam bu ko gérer ba lu mu mitti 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 feeñul. Mu ànd ak njabootam, tubaarkàlla, macha Allah, ñëw nag diaspora bi di liggéey. Naka noonu yàggul dara, Yàlla dajale ko ak jigéen, mu jël ko comme soxna. Ba mu ko jëlee comme soxna, mu ngi doxal la mu war a doxal. Waaye yàggul dara, balaa mooy am 6 weer, mu mel ni que masta am soxna Sénégal, masta am njaboot Sénégal, tubaarkàlla, ngir ki nga xamante ne moom la nekkal te amagul ak moom njaboot gu bari lu dul benn doom. Mu commencé di indi tànki bukki, di fàtte ka mu nekkal Sénégal, di ko fàtte par tuuti, di ko fàtte par tuuti, di ko fàtte par tuuti, ba njaboot gu toll ni ga mu am ak ka mu bàyyi Sénégal, mu am ko ak njaboot gu toll noonu ak ki mu nekkal fii. Li gën a yéeme ci mbir mi mooy bu nu toj carrément, nañ ko tënk noonu, ndaxte wax ju yegg ku xelam matul moo ko moom. Tubaarkàlla, macha Allah, mu dem ba am njaboot gu tey ni ka ga mu am fële, mu am ko fii, dem bay fàtte ne njaboot ga mu am fële moo leen jur. Njaboot gi mu am si diaspora bi gënal ko njaboot ga mu am ga mu bàyyi Sénégal. Waaye li gën a garaaw ci mbir mi mooy ki mu fekk si diaspora bi te mu xamee ko fi, indiw ko fi, moom indiw ko fi, dafa am nationalité. Lan la ko wax? Fasel sa jabar ji nga am Sénégal, ma dugalal la kayit nga am nationalité comme man. Tey sama gars yi, déglu leen loolu nga xamante ne dañuy wax ne femme yàq femme au lieu de femme defar femme. Xool leen loo xamante ne nii néegoo ko ci sa bopp, nga nekk ko ci mbindeefu doomu aadama te Yàlla sàkk la sàkk ko. Tubaarkàlla, Yàlla may ko njaboot, gisatul ndey, gisatul baay, boroom këram rek la gisoon, yaakaar boroom këram ci njabootam. Ak ni Sénégal mi tee ci njaboot, ngay xaar sa dund, yàkkamti mu ñëw. Loo boo yorul dara, daw ca boutique lépp di yàkkamti sa dund ñëw. Nga yor njaboot, du benn du ñaar, ñu yaakaar la di xaar ne seen mandat bàyyi léegi mu ñëw. Jigéen comme yow toog sa toogaay, jaboot comme yow, mu doon loo xam ne ku ko nattoon ci sa bopp mu mitti, nga natt ko, yéene ko yëkkati tànk tibb bu tàng teg ko sa nawle. Waaye cey jigéen la mu yéene moroomu jigéenam ci àdduna bu jeex bi. Àdduna bi jeex na, tubaarkàlla. Xoolal la góor tontu: fasel sa jabar la ko wax, ma dugalal la kayit nga am nationalité comme man. Loolu yaakaaroon naa ne suñ ko waxee jigéen, góor tamu jaboot ak nit, même boo jabootul ak moom, ñu may la ko benn tut tànk amu leen ko. Daw na yaram, metti na ci ku ko natt ci sa jigéen, nga bàyyi sa jigéen boo bokkal ndey ak bàyyi ci sa kër, boroom këram def ko noonu. Yow mi nga xam ne yaay càmmiñam, nu muy mel ci yow? Nga seetaan loolu, ànd ci loolu, ndax ay këyit jar na ko. Am nga këyit boo xamante ne ni di nga dem, di nga dikk, yaa ngi dem, yaa ngi dikk. Ndax nationalité jar na ko? Ndax jaral na la ko? Am na ko am nationalité te fekkew ko, am na ko am nationalité te jariñoowu ko, am na ko am alal.
Judul jeex te jariñoowu ko. Gis naa jigéen joo xamante ne tubaarkàlla lu ne daj na ko ci néegu sëy, defar ay meuble am, jënd ay ndabam, lu ne mu jënd ko, këram gaa nga ne pare na, jëkkëram naroon ko faa wàccee, mu dëddu wane ginnaaw, bàyyi fa njabootam ko. Est-ce que kon alalu àdduna jar na lenn li? Jigéen ñi nan leen xoolaat li ñuy def, xool fi ñuy teg sunu tànk. Est-ce que lenn li alal jar na ko? Est-ce que lenn li ay këyit kese jar na ko? Est-ce que àdduna jar na ko? Àdduna bu jeex bi nga xamante ne nii ndaw yaa ngi dem te xamuñu lu leen di yóbbu. Tey àdduna nan leen rafetal, ndax dañuy wax ku tukki da nga yóbbaale yóbbal, teg say valise, def ci say yére yu baax, def ci say greffage, def ci say portable, def ci lu ne, ne yaa ngi yóbbu sërica. Ana sërica bu mag bi nu war a yóbbu, ndax ngir bu ëllëgee bu ni atte la yow bu mujj bi, ana sunu sërica bi nu yóbbu? Àdduna dara desutu fi lu dul joxe ñam, wax lu baax, def lu baax, yéenente jàmm. Tubaarkàlla macha allah. Kon loolu lañ leen andil tey. Waaye ku góor ki xam nga lu mu def ba muy dem, masta ñibbi te àndul ak soxnaam soosu ji mu nekkal ci diaspora bi. Bi nga xamee ne nar na musiba ba muy dem te àndul ak moom, ñëpp xam nañ ne jàmm yóbbu ko. Mu dem àndul ak moom, def fa 20 fanam, ñibbisi, tollu aéroport, oo soxnaam ne ko may naa la baat. Xool leen ma loolu jooju jëf. Loolu la ñuy waxtaane tey fii si MD rajo. Tubaarkàlla macha allah, muy baat ak tontu. Tubaarkàlla, ah, tem baa ngi noonu. Dafa mel ni nag am naa tey koo xamante ne mu ngi ci biir te ci diaspora bi lay dund. Defe naa suñ ko bàyyee mu dugg si ñu àndandoo waxtaane ko. Lii leen indi tey ci MD rajo. Tubaarkàlla, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum soxna Aida, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, soxna Collé.
Maa yaa ngi ci jàmm. Ziar naa waa ëtt kër gi yëpp, waa MD rajo yëpp. Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jël sama nuyoo di ko teg tubaarkàlla ci kilifa gu mag gi. Am na solo macha allah. May ziar ñëpp nag, cat ba cat ku lim juum, di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan nag suñu borom yàlla fi jàmm sotteeku ci barke Seydina Muhammad. Ñu ngi ñaan ci daraje yonent bi. Ah, soxna Aida, ah macha allah, bi ma fàtte tamit sama mbokk chrétien ci émission bi ci lañ bokk, parce que yow dañ lay bàyyi xel à tout moment.
Macha allah.
Dëgg yàlla ci kër gi lañ bokk.
Kontaan naa ci loolu.
Wax dëgg yàlla nag, macha allah. Du ma fàtte nag, wax dëgg yàlla nag, ah, di ziar nag sama wasila Cheikh Abdou Mbacke borom tawfeex balay sa yàlla fi yàgg te wér. Ah, soxna Aida, sa thème bi am na solo. Li nga indi am na macha allah. Yow chaque mardi rek ñu ne bi ya daax, waaye tey moom ci kàttanu yàlla dina ala daw me. Macha allah, li nga dégg naa la. Li ma ci jot a for as tuut ci li nga wax am na solo.
Dëgg la.
Am na solo trop, soxna Aida.
Waaw.
Dafa doon loo xamante ne doy na waar ci li nga wax ci sëy.
Ñu ngi la ci tarxeelu bu baax a baax a baax sa xel.
Waaw, soxna Aida, am na solo.
bi nga xamante ne Waaw.
Waaw, li ma ci for tuuti laa bëggoon rek nga dellu si waat ci tuuti rek, ma am ci lu ma ci sànni.
Tubaarkàlla, waaw, soxna Collé, duñ def rek lu dul di la jaajëfal, di kontaan bu baax ci sa dugg si, ndax macha allah, jekk ci biir këram bu nee soxna Aida Mbaye, waaye benn lam du yëngu, benn lam du yëngu, te saa su nekk rek, saay su nee Aida Mbaye ci biir këram rek, sama émission bi, kenn ku ne ci yéen yaa ngeex sa émission, waaye wax dëgg yàlla da ngeen ciy jàpp ba mu mat. Te surtout nag tey, rawatina bés bi nga xamante ne tey danoo commencé waat def innovation, ñu àndandoo nag ñun ñëpp nar koo waxtaane. Soxna Collé, sa dugg si daf may neex, waaye li nga xamante ne moom laa indi tey, bu ma ko mënee tënk rek, damay wax ne ki nga xamante ne dafa bàyyi ko Sénégal, bàyyi fa soxnaam ak njabootam, ñëw fekk ñëw diaspora bi, takk fi soxna, am ak moom njaboot. Bi nga xamee ne dem na ba soxna si nga xamante ne am na ko fii kayitu nationalité am génn.